La doon doxale ñi ak ñi nga xamante ni ñoom la doon jamonoonteel, ndax li mu wax jëmm jooju jëmm ju tedd la doon, jëmm ju yiw ju sell. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti rek si jëmmi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, na mu meloon ba tax may yi yëpp suñu borom subhanahu wa taala teg ko si loxoom moom maami Serigne Mountakha Mbacké.
Jërëjëf Oustaz Assane, waaye nag jërëjëf Serigne Bassirou Gaye, ndax waxtaan wi dugg na ci xolu nit ñi te it egg na leen fu sore sore. Cheikhul Khadim ni mu meloon
radiyallahu taala anhu
mooy ragal boroomam subhanahu wa taala ba mënatul ragal dara lu Yàlla bind. Fa aychuma taqaf ila akal axad yaa xaf ka min xafikaw kulla ahad. Je n'ai peur de personne et de rien.
Et de rien.
Moo wax loolu.
Xaadimu Rasul.
Dafa yàgg risqué.
Ragaluma ku dul Yàlla mi ma bind.
La ilaha illallah.
Ragaluma ku dul Yàlla mi ma bind. Du ma jëfit lenn lu ma Yàlla santul. Keneen mënuma jëf loo leneen. Xaadimu Rasul mennum boroomam rek la ragal. Ragalul keneen.
Wallaay.
Laysat liyal yawmu hajatun uhammiluha si waxtifaahika xaful qalbi wal badani. Te sama yàpp yaram it du gëstu ku dul Rasulullaay
sallallahu alayhi wa sallam.
Diirub àddunaa gi am. Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Képp lay liggéeyal, xaritu Pape Hann bile képp lay liggéeyal moom Cheikhul Khadim. Nee na diirub dundam nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad.
La ilaha illallah.
À toi je confie les soins de ma vie, ma propre garde, la prise en charge de ma religion, des miens, de mes enfants, de ma demeure, la cité bénite de Touba.
Allahu akbar.
Sëñ Touba maat mabatiyal muxtaaru sayyiduna ubbil maqaaniya wal ahlina wal walada. J'étais tellement sublimé et honoré que mon amour envers mes enfants ainsi que toute autre chose relative à la terre s'est dissipé.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Ay Serigne Fallou.
Ay Serigne Touba.
Kooku Seydina Muhammad rek lay liggéeyal.
sallallahu alayhi wa sallam
Moo tax mu ni ko woon xusuuri xallat wal ahlu ani tafaraqat li mat ilazi anhu madi wal qasir, mes demeures sont vides et je suis séparé des miens dans ma solitude où je me consacre à composer des poèmes à l'honneur de celui qui se repose à Médina.
Ahmadina.
Moom yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nu yonent bi meloon noonu la Xaadimu Rasul meloon. Ndax moom képp nee na tazilu ma shabata lil mushafai ahna yamini an azan wa midfa'i. Ne la révélation de la vérité faite par Dieu à l'intercesseur Mohammed me tienne lieu de bouclier contre les persécutions et les canaux.
Cheikhul Khadim.
Yaa ngi dégg.
La ilaha illallah.
Yëgul keneen. Cheikh Amadou Bamba ne na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax fa Medinatul Munawara ne afdalul jihaati kalimatul haq inda sultaani jaa'il. Nee na ki gën a rëy jiyaar ci àdduna bi mooy ki nga xam ni dafa wax dëgg buur bu bew, buur bu bari kaaraange ci wetam, nga wax ko dëgg. Yonent bi nee na kooku mooy ki ëpp jiyaar ci àdduna. Moom rek moo ne Louis Mouttet, ndax Louis Mouttet bi mu ko nee le 5 septembre 1895 tu seras déporté en Afrique centrale, en l'occurrence le Gabon, jusqu'à ce que tes écrits et œuvres soient complètement anéantis. Sëriñ bi dañu ko waxuloo dëgg. Dinaa la yóbbu Gabon, dinaa la yóbbu Afrique centrale, ba li nga doon woote ak li nga doon bind raaf. Sëriñ bi ne ko may naa la ba moom 100 at ba xam danañ ma fàttim de.
Ba xam danañ ma fàtte.
Ba xam.
Waaw, ba xam tax dinañ ma fàtte kay.
Parce que
jëmmi boppam jëm moom Xaadimu Rasuul mooy borom personnalité bu mat sëkk.
Wallaahi.
Basiiru wax na ci alquran loolu kenn mënu ko dindi.
Déedéet.
Waaye raam kitaabuhu kawnu maa i bila tafaruqin wa umriya xat xubila. Alquran moo sàkku dëkk seeg man. Alquran moo dem ci sunu borom ne ko dama bëgg Nga bàyyi ma ma dëkki ak Cheikh Ahmadou Bamba, te contrat bi mooy bu ma demee ba fa moom, bul ma woowati, bàyyi ma fa moom.
La ilaha illallah.
Moo tax sëriñ bi naajaaniyal munzila bil qur'ani hatta xadawtu mawlida zaman.
Moom ak alxuraan dañoo attirante comme acier.
Mu goog.
Comme ñaari acier.
Sëriñ bi daf ne naajaaniyal munzila bil qur'ani hatta xadawtu mawlida zaman. Le révélateur m'a entretenu des secrets de ce livre jusqu'au point où je deviens l'abreuvoir des assoiffés.
Est-ce que
Ku marati ci sëriñ bi ngay naane ji alxuraan.
La ilaha illallah.
Mu moom téere bi. Malakanil quraanu tamlikal yadum.
Hop, hop.
Damaa moom alxuraan, yàlla moo ma ko may. Fa njaarim la toog na finnaa yi bi kasri faayi safil munawwirun wa indihi kitaabulaahi wal bisru ubida. Cheikhul Xadim ne fa njaarim la toog ne sama pénc ma fa Tuubaa pénc mu leer la, ndax maag alxuraan noo jàkkaarloo kër. Man ak alxuraan noo jàkkaarloo kër. Fi naa i bi kasri faayi safil munawwirun wa indihi kitaabulaahi wal bisru ubida.
Moo ko wax.
Hafiza bihi alquranu rabbil munzilu wan xaadali min utaala nuzulu. Ne ci sama dënn bi lañ ko denc. Xam nga alxuraan bu lakkee woon fa Medina, waa Tiwaawan bind ko, parce que yàlla dénk ko ci, denc ko ci armoire wala ñu koy denc ci ay hangar muy maxe, wala ñu koy denc ci ay magasin ñu naan jinax ya lekk nañ ko.
Dëgg la.
Déedéet, ci dënni góor ñi la ko denc. Sëriñ bi nag nee na ci sama dënn bii la jëkke. Hafiza bihi alquranu rabbil munzilu wan xaadali min utaala nuzulu.
Cheikhul Khadim.
Muy koo xam ne nag, ni mu ko waxee woon rek, il n'a peur de personne et de rien. Moo tax bi mu waxee loolu, tubaab bi dañu ko dinaa la woon tey loo ragal.
Kon jëmmam ja ni mu mel, alquran moo ko def ba mu jeex.
Nu mu mel rek, yàlla boroomam subhanahu wa taala ak sayduna Muhammad mi nga xam ne nii yemalewu ko ak dara. Sa addani tuluhu shamsin fi nasar ila nujumi fi samaa'i wal xamar, la beauté des gens de la terre et la beauté des gens du ciel, c'est le porteur de l'oriflamme Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Ma poésie a été embellie par l'apologie de celui que j'imite et j'attends de cette apologie toutes sortes d'élévations possibles. Le lever du soleil dans le ciel m'a empêché de suivre la lune et les étoiles.
Parce que
La ilaha illallah.
Tey Serigne Touba.
Waa jaa ngi noonu bala yi sa bëri ak
Barakallah. Am nañu mbégte, ñu ngi del siwaat léegi.